Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci Arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax Mobile 2 gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci Arène nationale. Dina neex te dina yëngu.
Jërëjëf suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, amaan mbégte ak contentement bu rëy rëy. Tey ñu ñëw fii ci Grand Médine wala ñu ñëw fii ci Parcelle, jël ci fi benn ndaanaan, jël ci fi benn champion, ñu koy wax Ndongo Lo bu sàkku xam-xam Birahim Ndiaye, Ndongo Lo bu Parcelle wala Ndongo Lo bu Bawol wala Ndongo Lo international. Mu jëm le 3 juillet digganteem ak Ninki Nanka wala Cheikh Tidiane Niang, benn bi ngeen xam ñu war a bëree. Combat bi Mbaye Yékini décroché ko, muy combat boo xamante bi nii séntu nañ fa bëre xeex ba sax, maanaam du bëri, xëy na dina am kenn ku ko bëgg ci ñoom, waaye bëri ba mooy ëpp parce que ñaari ndaanaan lañ, ñaari jàmbaar lañ. Tey Lutte TV jël ci ko fii, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi ak nan lay waaje ak ay mbokkam. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ñi suivre luttetv.com. Omar Diop, ñu dugg ci waxtaan bi. Ndongo, maa lay nuyu di la siyaare.
Waaw doom day, ñu lay ziar. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu waa Grand Médine bu baax, encore di nuyu waa Grand Médine, encore di nuyu waa Grand Médine, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, surtout waa 22 ak waa 18 ak waa 21, di nuyu sama mbokk Bawol Bawol yëpp, di nuyu waa Thiès xam nga, waa Touba, waa Bawol xam nga, di nuyu waa Fandène xam nga, di nuyu képp kuy kilifa diina, kilifa aada yeeg laay ne ñeseen xaadir yëpp, maa ngi di nuyu. Di nuyu waa Gambie bu baax a baax, waa États-Unis.
Macha Allah, di nuyu waa Gambie bu baax a baax. Ndongo Lo, sa combat taxaw sa diggante ak Cheikh Tidiane Niang, coow li bëri trop, ñii ne war nga kaa jël, ñii ne waroo koo jël, parce que buñ xoolee si li ngeen def si lutte avec frappe méngoowul, donte daan nga wàcc ci mbapat bi, gëj nga cee wàcc. Lan moo waral choix bi nekk Cheikh Tidiane Niang?
Waaw, Cheikh Tidiane maanaam daa bokk suñu yoon rek, dafa bokk si suñu yoon, maam ñu war ko jël, jël ko. Wax nga ko léegi, demoon wàcc li simple bi xam nga, mu jékki-jékki arrêt bi tënk ma, mais bu jour ba incha Allah ñaare pay ñëw.
Ñaare pay ñëw. Da nga bëgg a andi lutte avec frappe, andi lutte sans frappe.
Waaw, foog mu ñëw. Foog mu ñëw.
Lan moo waral adversaire bee tax nga war a andi loolu, wala lan moo tax daa bëgg am loo wone si làmb?
Non, bis bi moo laaj loolu, maanaam dina ko adversaire bis bi moo laaj loolu.
Bis bi moo laaj loolu. Ñi ne combat bi risque la si yow, lan nga leen di tontu?
Àdduna, lépp loo gis ci àdduna risque la. Même maag buñ téye sa risque la, ndax leneen mën nañ cee fekk. Lépp lu ci àdduna risque la. Loolu la quoi.
Lan nga dencal Cheikh Tidiane Niang pour le 3 juillet?
Cheikh Tidiane Niang moom xam na ne combat bi du yomb, moom moo gën a xam ne combat bi du yomb.
Cheikh.
Képp ku ne ko combat bi day yomb rek, mu ngi koy nax.
Ndongo, Ninki Nanka ngay waxal de, Ninki Nanka.
Waaw, Ninki Nanka moom lu ne ngi fi. Lu ne jaar na fi tamit. Loolu la quoi.
Ok, est-ce que xam nga dëgg-dëgg Cheikh Tidiane Niang, xam nga ko ci lutte avec frappe wala lutte sans frappe? Micro.
Non, xam naa ko ci làmb.
Ci làmb.
Waaw, mais xaw ma ko ci leneen. Ci làmb laa ko xam. Te bu jour baax dinaa ko wan xam naa ne ci làmb.
Yéen ñaar, kan moo dàq xeex?
Man ak moom ak combat yaa ngi fi de.
Si archive yaa ngi fi, mais dama lay laaj, am na mbokk internet yu xamut. Mais ñun ñi nga xam ne suñ gémmiñ leen yor di wax, am na lu ñu xam. Kan moo dàq xeex?
Waaw, ñu ngi jàng moom. Ñu ngi jàng xeex. Ñu ngi jàng, waaw.
Mais moom combat bi mu mujj dafa dóor waa ji mu nelaw, capitaine la mujjee bu caaro yi, da koo dóor mu nelaw, te ba tey nee na am na ñeneen ñu des.
Xam nga làmb dafa yaatu te mbër yëpp benn lañ, mais bokkuñu tur. Comprends nga? Mun na bëre kii, bëre kii, dóor ko, bëre kii, dóor ko, mais na xam ne Ndongo Lo lay bëreel.
Ndongo Lo lay bëreel.
Waaw.
Ça veut dire? Ça veut dire?
Ñoom duñ man, man duma ñoom.
Ok, da ngaa bëgg ne doo laay soppi yow. Doo capitaine.
Duma ñoom.
Doo waali waali notaire.
Ñoom duñ man.
Ah, daan naay daanaan de, cinq combats rek la am de, bëriwul, cinq victoire.
Waaw, loolu sant Yàlla la.
Kenn daanu ko.
Loolu sant Yàlla la. Te sant Yàlla bu baax a baax. Amaana mbëri fi musul daanu yëpp maa leen daan.
Mbëri fi mësul daanu yaa leen daan.
Qualifié de mu koy jël cinq combats la am, cinq victoire.
Yaa ko njëkk a déggloo muñal.
Dégloo muñal.
Macha Allah, yaa ngi si ñaata combat, Ndongo?
Instant presque ay 17 combats.
17 combat wala 18 combat?
17 combats, 18 combats, waaw.
18 combats.
Waaw.
18 combat, Def ay performance ci làmb, war na bëreeg cinq combats. Wala làmb mooy doxee noonu?
Waaw, xam nga làmb boo ci nekkee am lu la Yàlla teg, il faut nga reculer pour mieux sauter.
Micro.
Boo nekkee ci làmb am lu la Yàlla teg, il faut nga reculer pour mieux sauter. Parce que làmb mooy doxee noonu. Du maas, ab dabante la.
Combat bi séntu nga ci dóor mu daanu?
Combat bi lu nekk mën na ci am.
Ne moom nee na day xeex ak yow moom. Déjà parce que dañ koo bàkkee bëre bi mu jël ko teg ko fee. Nee na foog mu woon Sénégalais yi ne dafa mën a xeex.
Waaw, moom mun na xeex.
Ah waaw, parce que combat bii passé dama ko introsé, mu ne ma tey xoolal sa bët, waa ji dama koy dóor mu daanu.
Ah.
Te ni ma ko waxee ni la ko defee.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Ah, Yàlla moom bëri na sutura, mais waxal ci xeex bi mu wax ak yow, dalaa dànkaafu ne la damay xeex ak yow.
Non, loolu waxu mbër la rek, mais ñemewul xeex ak Ndongo Lo ci làmb, ñemewu ko.
Non, ragalu ko. Seex ñoojoor la dëkk yow Ndongo.
Maa la ko gën a xam sax yow mii.
Ñoojoor la dëkk de.
Maa la ko gën a xam.
Bandigéew la, bandigéew. Non, man xam nga soo teewaguma ak Seex, yow laa toogal. Léegi qualité Seex laa lay wax ba ma dem si moom. Wala demaat ci moom.
Le 3 li nga xam ne kam mooy bandi géew.
Le 3. Combat bi mën naa jeex, nga baal ma ci kàddu gi, ñu tam ci Ndongo Lo dëmm si biir làmb ji ndax xeetu bëre bi.
Dinaa bëreeg moom ba jàngal ko bëre si biir bëre.
Eh, dégguma loo wax de, nopp bon bi laa la jox.
Dinaa bëreeg moom ba jàngal ko bëre si biir bëre.
Kan ngay def loolu?
Ninki Nanka.
Ninki Nanka.
Bu ñuy woowee Ninki Nanka.
Da ngay bëre moom ba jàngal ko bëre ci biir bëre bi.
Ana ceeg Père Birame Ndiaye nag.
Ok, maanaam bërekat bi jour boobu di nga ko jaaxal ci biir bëre.
Dinaa bëreeg moom ba jàngal ko bëre ci biir bëre.
Dafa am leçon yu mu xamul ci bëre nga bëgg ko ko woon.
Bëre kenn ko dajal bi, dinaa ko woon ay faayam, dinaa ko woon man ay faayam, dinaa ko won.
Da nga gis ci moom faay?
Yu bëri.
Micro, micro.
Fii koo gis ci àdduna am na ay faay, mais bosam dafa bëri.
Ci lutte avec frappe bi nga ko gis wala lutte sans frappe
Ci ñaar yëpp, ndax man nit ki su ma amee combat rek dama lay suivre. Man bokk maag mbër yi nga xam ne dañuy am combat duñ suivre sa adversaire. Man sportif laa. Sport dama koy pratiquer. Dama bàyyi benn rukk buy sedd. Mu lay suivre, bu combat bi jeexee amatuma si yow soxla. May xool leneen.
Macha Allah. Ndongo Lo ba bëri woon ak Coly Faye wala ba bëri woon ak Caatu Saalum wala bul comprendre wala Gàkku 2 wala boo yëmbal, mën nañ koo xaar Ndongo Lo bi war a bëri ak Cheikh Tidiane Niang le 3 juillet.
Bu raw boobu, Ndongo Lo bu raw.
Ba bëri woon ak Pape Robo sax la ñu soxla.
Ndongo Lo bu raw boobu mu ngi fi, te incha Allah le 3 di nga xam ne Ndongo Lo bu raw boobu mu ngi fi. Billaahi.
Nga ne di nga ko jàngal bëre ci biir bëre bi, xeex bi buñ ci demee.
Non, amul fit xeex ak man waaye amul fit.
Non, Cheikh day xeex na, Ndongo ba li ngay wax.
Non.
Cheikh day xeex.
Man Cheikh du xeex.
Digganteem ak laay soppi xanaa seetaanoo ko.
Cheikh du xeex.
Non, si day xeex parce que loolu la wax.
Ak ña muy xeexal. Ak ña muy xeexal. Gaynde kenn ko affronté noonu.
Dégguma.
Gaynde kenn ko affronté noonu.
Ok.
Gaynde boo ko affronté da nga koy waaj. Kenn du ma Déedéet.
Doo tëba tëb song ko. Ok.
Du ma ñoom duñ man.
Combat bu xeexee yow lan moo ko si mën a fekk?
Bu xeexee lu ne mën na ko see fekk si àdduna. Lu ne mën na ko see fekk.
Ci xeex bi.
Ci xeex bi.
Bëre bi moom waxaalewuñu ko.
Fit mooy xeex.
Boo amul fit?
Mënoo xeex.
Ku am fit ba pare mën a xeex nag?
Kooku gisuguma ko si làmb ji.
Cey Ndonga. Dégguma loo wax Ndongo Lo.
Gisuguma ko si làmb ji.
Micro.
Gisuguma ko si làmb ji. Ci mag Cheikh Tidiane Niang laa lay wax de, waxuma ci yéen bëri de. Gisuguma ko si làmb ji moom.
Ok, gisagoo ko.
Fit ba pare mën a xeex.
Ok.
Voilà.
Ñu ne combat bi nag problème mu mystique carrément bu ci feeñee sa côté lay gën a feeñ parce que fa mu dëkk ak li mu def si làmb, loo leen di tontu?
Yàlla moo yor lépp. Te Yàlla moo yor ñëpp. Yàlla mu Yàlla kattanal rek. Ba li ñuy wax mënu ma si génn, ma génn si ak jàmm ak salaam. Mais mystique moom ñu ko bàyyi suñu loxo suñu borom quoi. Yàlla ma Yàlla boole ñu mën a ñaan ba ñaanal ma rek. Loolu la quoi.
Combat bi fan ak fan nga ci demagul?
Combat bi dem naa ci Gambie ñëwaat daal.
Gambie.
Waaw.
Mu mel ni miin nga Gambie lool.
Waaw, Gambie sama dëkk la.
Micro.
Gambie sama dëkk la. Waaw, Gambie moom sama yëf la moom. Waaw.
Nga fàttali mbokk internet yi, yow ñaa ngi ci ñaata combat?
18 combat.
18 combat. Man ma jàpp waaw 18 combat. Ñaata victoire?
18 combat. 7 défaites.
7 défaites.
Waaw.
Macha Allah. Ñu résumé leen carrière bi tuuti ci ñi ko daan digganteem ak ñàkk jariñu, nga xam ne seen tàkkusaan ga bari na coow parce que ba mu koy jël toll ni mbër yi toll. Macha Allah, ñu bëre fa bëre boo xamante bi ni mën na ne combat yi ko déclenché wala fi ñu ko gën a ràññee ci làmb sa digganteem ak ñàkk jariñu la doon ak na mu bëreek moom ba sit ba na mu amee. Avant loolu Gàkku 2 moo ko njëkk a daan ci biir carrière bi, ñàkk jariñu moo ko si daan ñaari yoon. Kéwél bu Bawol mbooloo daal di koy daan.
Mu mel ne ci biir ñaari combat yooyu contexte am na ci, am na amateur yu nangu, am na amateur yu nanguwul. Loolu dina ci tontu moom si biir digganteem ak Kéwél ak digganteem ak ñàkk jariñu. Buñ xuusee ci biir loolu, général bu Faas moo ko fi daan ak Pambaay numéro 2. Mu daan fi xale bi nga xam mooy Caatu Saalum, daan fi ki nga xam mooy Bul Comprendre, daan fi Pape Robo, daan fi Boy Yëmbal, daan fi xale bi nga xam mooy Potignan, daan fi Kolifay numéro 2, daan fi Rambo, daan fi aussi tamit Boy Balla, daan fi aussi tamit Kanaat ndigal bu école de lutte Balla Gaye. Nan nga gisee carrière bi, palmarès bi ci jaar-jaar yi?
Waaw, loolu sant Yàlla la, ndax à l'âge de 17 ans laa dugg ci làmb, ñu yokk sama at. Comprendre nga, 2013 yàggul. Kon su ma si amee loolu, sant Yàlla. Damay sant Yàlla man bu baax a baax a baax a baax. Dama dugg ci làmb 2013, 2016. Ma nekk meilleur lutteur de ma génération.
Ak Bébé Bismi, Bébé Bismi.
Waaw, ak Bébé Bismi, comprendre nga. Loolu sant Yàlla la. Sama carrière nu mu mel ni yëpp, nu si dal ni yëpp, damay sant Yàlla. Man xale laa bu ndaw, billaay wallaay taalaay. Xale bu ndaw laa.
Macha Allah.
Te amaana Yàlla mooy ñëw dogal ay mbiram rek. Mais day sant Yàlla, xool fàtt na suñu ginnaaw nag. Xool na suñu kanam. Billaay.
Macha Allah, ci biir combat yooyu, défaite yi, ban défaite lan la si daan ba pare kontaanoo si?
Défaite yi daa ma si ko naan loolu bëri na de. Parce que boo xoolee sama combat yi bëri ay recours la.
Micro.
Boo xoolee sama combat yi bëri ay recours la. Gàkku do recours la, ñàkk jëriñ recours la. Xam nga ak kan am na bëri na recours la.
Kéwél.
Combat Kéwél recours la. Xam nga yu si nekk dama am combat ba am recours rek métti na ma. Waaw, mais rawatina mag Pambaay.
Bu ci am recours rek Métti na. Rawatina yaa Pambaay.
Waaw, sama doom ndey maa ngi ko nuyu au passage. Mais défaite boobu moom gën a métti sama life.
Ok, est-ce que bi ngay bëreeg Pambaay, Ndongo Lo bi nga xamante moom lañ xamoon, est-ce que ñëwoon na?
Non, xam nga làmb moom boo waree daanu cuune ngay doon. Comprendre nga, boo waree daanu cuune ngay doon. Mais combat boobu bokk na lu ma gën a métti sama life. Billaahi wallaahi. Sama gars yi la nag, maa ngi ko nuyu au passage.
Pambaay.
Da nga wax mu jàpp si combat bi. Yes.
Macha Allah, adversaire bi aussi tamit, est-ce que du risque tamit Ndongo, adversaire bi? Doo tëdd ba guddi wala ngay déglu yenn vocal bu dee yow la garaawul, ngay déglu yenn gars yi ñu ne la waroon a jël combat bi, amul ñu la ko wax?
Yenn rumeur yi bëri si combat bi du ma ko dégg, billaahi wallaahi wal kitaabi, barki Yàlla. Ma su ma génnee entraînement ma génnee. Yenn rumeur yi bëri ak yenn yi bëri, billaahi wallaahi, parce que gars yi ñoo ma ko tegal sax. Billaahi du ma si bàyyi xel, wóor na Yàlla. Ay commenté, ay musique ak yooyu, man bàyyi moo sax xel. Maa ngi ci lu ma war a nekk, maa ngi sama waa écurie. Billaahi wallaahi taalaahi, te bu la trois da nga xam ne Ndongo Lo mu ngi woon ci lu mu war a nekk.
Kañ nga gëj a bëre? 2018, yow ak Maga Seck.
Waaw.
Ok, léegi nga jóge foofu duggaat Cheikh Tidiane Niang. Est-ce que Cheikh Tidiane Niang yoon la, Ndongo? Parce que ndaanaan la de. Yow dañuy séntu woon nga dem wëri leneen lu nooy, donte làmb ji amul lu nooy quoi. Mais fi nga dal, Ndongo.
Ba ma dalee bëri ba léegi mosuma bëri lu nooy. Ba ma dalee bëri ba léegi, nekk Ndongo Lo ba léegi, mosuma bëri lu nooy. Te benn combat laa musa am 102 kilos, muy maag général.
Bu Faas.
Te ñu may bëri ñëpp mooy ëpp, ñëpp ñoo may ëpp. Mais kenn du ma si kële këlee.
Macha Allah. Le 3 nag, adversaire bi du la kële-kële. C'est
Képp kuy sama morom du ma sa morom.
Képp kuy?
Sama morom du ma sa morom.
Ok, ay olof nga wax de.
Waaw.
Képp kun lay tëkkaleel naan sa morom la, du sa morom.
Képp kuy sama morom du ma sa morom.
Macha Allah. Mais combat bi nga ko jëlee tamit, coow bari ci entre diggante Parcelles ak Guédiawaye, Parcelles ak Grand Médine. Xamoon nga ne Ndongo Lo fee booy bi mi ngi fële ne dóor dóoraat di mooy seex?
Non, xamoon naa ne mi ngi dóor dóoraat, mais xamoon ne mi ngi Parcelle, ndax man bépp mbër bu dëkk Parcelle di yeewoo Parcelle xam naa la. Musuma bëreeg mbër bu dëkk Parcelle arène, musul am si àdduna. Mbapat xanaa. Te mbapat fi booy la. Benn mbër laa bëreeg Parcelle Cambérène bi Bébé Bismi.
Bébé Bismi.
Mais dëkkul Parcelle. Bu dëkkoon Parcelle du ma bëreeg moom, dafa waliyaan si Parcelle. Mais bépp mbër bu dëkk Parcelle du ma bëreeg moom.
Kan moo wàlli yaan si Parcelle?
Cheikh dafa waliyaan tas Parcelle, dëkkul Parcelle.
Ok.
Yow mi sax xam nga ko, dëkkul Parcelle.
Jour boobu ki dëkk Parcelle yàlla na daan.
Maa ko ëpp doole Parcelle.
Yow Ndongo?
Waaw, ndax fi laa foo yoroo fi, màggoo fi. Waaw, grand Parcelle benn lañ. Waaw.
Macha Allah.
Fi laa juddoo, yoroo fi, màggee fi. Sama kër nekk fi, ma fi yeewoo. Kon tamit maa ko bale Parcelle.
Lan ngay wax promoteur bi?
Waaw, Mbaye Yékini di ko encouragé tamit, di ko masewu coono. Làmb dafa metti. Nga tëgg làmb, jàpp sa date, mbas bi ñëw déstabiliser la, xam nga, nga nekkaat si tournée yi, lijjantiwaat, dugg ni fi, génn fii. Ñun bëri sonn nañ.
Incha Allah.
Mais moom moo ñu gën a sonn, moom mu jël xaalisam di financé te wóorul ndax dina si génn wala du si génn.
Macha Allah.
Maa ko ñaan Yàlla nag, fu mu teg tànkam, Yàlla jàppale ko ba lépp lu mu sumb, Ci combat bi ak yenn combat. Yàlla may ko ci ndam, may ñu ci ndam.
Amin.
Parce que tamit Parcelles la dëkk, Grand Médine lañ dëkk. Ba Cheikh Tidiane Niang, yaa ngi defal jàmm ba jour ba. Parce que tamit ñu mbëri ñoo war a maanaam bàyyi yenn yi. Nekk ñoo ay ennemis. Ñu ñooy mayante xaalis. Buñ sekkee làmb, ñu ne Yàlla defal ñu jàmm. Ndax bu ñu defalee jàmm rek mooy suñu jàmm ñun.
Macha Allah.
Ndax tamit tey avance presque un an dafa metti. Xam nga instant yi làmb ji yaa xam te lu ñu gaaw ñu rek bañ dem seeti leneen. Mais promoteur Mbaye Yékini moom di ko encouragé bu baax a baax, di ko wax ne làmb moo ni mel, làmb moo demee nii.
Macha Allah.
Xam nga làmb lépp coono la, début au fin.
Macha Allah.
Mu ñëw rek te nga ànd ak ñi nga war a àndal, liggéey li nga war a liggéey.
Dernier kàddu pour Cheikh Tidiane Niang, jàkkaarloo moom wax ko ko, mi ngi lay dégg de Omar, ndax ñime na ko.
Alpha.
Cheikh a ñàkk eh.
Alpha, maa lay xamal ñaar.
Kan mooy Alpha?
Da nga jàpp ne xaw ma la, yaa ngi nax sa bopp. Te bu làmb jaa di nga xam ne ñoom duñ man, man duma ñoom. Fit mooy xeex, ragal du xeex. Te làmb ji du mbapat, bëri door la nag, amul rok buy sedd.
Cin lay baax la.
sa Morom duma.
Duma ko man sa morom duma.
Duma. Su ma jekko duma la baal nag. Waaw, duma la baal de, bàyyi ci xel. Xaw ma ne ngay kii, xaw ma kii woo, mais su ma jekko duma la baal, bàyyi ci xel. Dama soxla nag, duma baale, lu leer laa lay wax. Ku naan Ndongo amoo combat wala amoo combat, yaa nax sa bopp. Su ma la jekkoo du ma la baal, bàyyi ci xel. Di woo sama gars yi nag, open press bi dimanche 27 incha Allah, Grand Médine. Amateur yeeg, promoteur yeeg, journaliste yeeg, borom site yeeg, ñëpp maa di woo ñu ñëw si open press bi.
Incha Allah.
Di woo mbëri Parcelle bi yëpp. Su ma limee du ma juum, mais dama dul matal. Di woo mbëri waa Grand Médine gi yëpp, di woo waa Parcelle, waa Grand Yoff, waa Patte d'Oie, xam nga. Di woo tamit waa boor bee, ñoom si làmb lañ bokk. Boor bee waaye.
Cité Damel.
Cité Damel ak Nord Foire. Ñoo bokk si làmb ak Missa.
Ak Cambérène.
Ñoo bokk si làmb. Ñoo bokk si làmb. Patte d'Oie Builders da ngeen bokk si làmb. Billaahi wallaahi taalaahi.
Jaajëf.
Gox yëpp la. Di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Père Birame Ndiaye, aw ma sa fay. Gis naa coono yi nga def ci combat bi ak sama waa écurie yëpp. Di nuyu sama doom day Bekaay jigo, moom dootuma ko gërëm, xarañ laay caam. Waa Kër Massar nag, képp kuy ñëw, li may dénk laay caam nga ñëw sat boo paree mooy yóbbaale la ñibbi. Laay caam, lépp luy xeetu kaaru Kër Massar bi yeeg lépp yaa koy gérer. Incha Allah bu neex Yàlla, Yàlla mayu ndam sama combat Cheikh Tidiane Niang. Waa Bané 13, gis naa seen préparation. Waa café gi ñoom mëggay ama seen fay, Yàlla ma am seen fay, Yàlla nañ Yàlla fay. Di nuyu sama grand Daouda Mbow, grand Moussa Mbow, Ousa 2, grand Père Ba, Papa Sow, jàpp leen ci combat bi. Youssoufa Niang maa ngi lay woo, Bara Sall, Banna Banna yaay maire Grand Médine.
Jaajëf, duma ko mën sa morom duma.
Banna mooy maire Grand Médine. Banna 4 ans xaw ma 5 ans ngi nii Banna.
Jaajëf.
Grand Médine teg ñu la bët.
Macha Allah.
Jàpp leen mbëru Grand Médine nii, mooy sa cawarte, mooy sa jëm sa kanam.
Duma ko mën sa morom duma.
Waa Gambie nag, fans club Gambie maa ngi nii xaar ngir Yàlla, douanier ak policiers yi bàyyi seen fans club bi ñëw ak jàmm ak salaam.
Jërëjëf.
Foyer ba la.
Jaajëf Ndongo, foyer ba la.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile 2 gone gannaaw Yoff fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit ca bés boobu la. Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.